Aleykum wa rahmatullahi suma gaañ yi, di leen seet, di leen ziyaar, di leen nuyu yéen ñëpp. Ku nekk foo nekk maa ngi laa nuyu, di la seet, di seet sa famille, di leen wax naka ngeen def. Mbaa hope ne vidéo bi na leen fekk si jaama yéen ñëpp, incha Allah. Tey nag dama ñëw nag pour share another recipe. Tey ginger juice laa bëgg a defar, ginger juice, fresh one. So comme ni ma ko dee waxee rek, bi is a very simple one. Ku nekk am na naka nga dee defaree sa ginger. Comme ni ma ko waxee rek, ku nekk rek am na no dee defee sa bos. Waaye bii moom, man moom wax dëgg dama am fii suma ginger, fresh ginger, dama ko raxas nii ba mu set, waaye duma ko xooli. Dangaa gis ne side si rek laa xooli, ma génnee leen, parce que léegi-léegi danga dee gis side si daf di xala comme lifin. So yow mun ngaa génne side si, comme noonu laa ko def. Ma am fii nii tamit suma doomi, soo amee either lime wala lemon boo si am rek, balal leen ma de, lu ndaw li la. Ma ne ko ne soo amee either lime or lemon boo si am rek nga jël. Ba pare tamit ma am fii nii tamit am ñu ngi ko dee ooyee xorom polle. Xaw ma nag naka lañ ko dee waxee si, waaw, foo naa si olof mooy xorom polle. Xorom polle la, moom laa am nii fii. Ma am fii nii tamit white sugar. White sugar laa am fii nii tamit, mu ngi nii. Dafa des rek quantity booy def ak naka nga buggee sa juice mu sweet. Ma am fii tamit jokko fuuta. Lii nii is a pineapple la, comme pineapple juice moom laa jënda. Any pineapple rek, man bii laa jënda. Any pineapple boo am rek, dafa des rek. Gi nga, man bii laa jënda si off license si. Is pineapple bi sax is optional, soo bëggee def fa, soo bëggee bu ko fa def. So moo tax ma ne is optional, si yow rek la des naka nga bëgg a defaree sa jinja. Ma am fii tamit suma bool bu ma ko lifine ak suma am strainer tamit. So fu mu nekk moom laa am, waaye damaa ñëw dugal si lii si biir blender bi. Loolu lay ñëw def si nii, ñëw doo ko si biir blender bi. After den ma wan leen. Waa suma gaay, léegi def naa ko si blender bi, moom rek laa fa def ak ndox ak sukur bi together. So def naa fa ginger bi yëpp. Ma ñëw ma def fa ndox. Yeah, blend very well. Blend na everything. Fii, bismillah. So léegi dama am pour yokka fa tuuti ndox, parce que xam nga jinja dafa xalaat foor nag, dafa des si yow naka nga ko buggee. Da nga bugga pour mu mild ndax mu hot. Gis nga, baalal leen ma, jinja moo foor. Ma ne ko ne jinja moo foor. Waaw, mu ngoo. Gis ngeen fu mu nekk dama ko ñëw nag bës. Gis ngeen fu mu nekk dama sol gloves, parce que foog nga def ko nii di ko danka, juice bi di génna. Danga ko danka di ko squeeze. Juice bee ngi nii, parce que ba léegi sax mun ngaa yokkaat ndox soo buggee, dafa des rek. Léegi gis nga, mun ngaa yokkaat ndox. Dafa des rek si noo ko buggee. Donc nga man fu nekk doy na. Ba léegi jinja bi mu ngi bii bi ma am nii mu ngi baax, mu ngi lifin, waaye dama ko maa ko buggee nii rek. Waaw, ku nekk xam nga ak sa taste boppa. Soo léegi su la neexee tamit nga jël pineapple bi. Lu ma def mooy pineapple bi laa jël, sotti yëpp yëpp yëpp. Pineapple bi laa jël pour tamit boole ko fa. Gis nga. That's it. Léegi soo paree mun ngaa jëlaat ndox tamit nga sotti ko si kaw pan, si kawaan, nga xam ne lifin bu fa des yëpp.
Pineapple bi nag optional la, comme ni ma ko waxee, am na ñoo xam ne xëy na bëgguñ see def yooyu yëpp, xëy na ñoom noonu rek lañ ko bëggee rek, mu nekk like mu nekk simple one boo xam ne amul anything. Waaye comme ni ma ko waxee, taste dafa different. Voilà, ngoog. So das it nga squeeze ba nga xam ne gisatuloo benn ndox bu génn, léegi nga tuur. Ma gaañ, léegi gis ngeen ginger juice bee ngi nii, xorom polle. Def naa fa xorom polle bi, moo tax ngay gis yu lifin yi nii nekk fa di dox. So fu mu nekk def naa fa suma sukur, suma sugar bi ba pare tamit lemon bi mu ngi nii, moom squeeze naa ko, ma squeeze set nekk nga yëngal ba mu baax rek, daf si nga def sa jog. Waaw, su ko defee dina saf jinja, dina neex ba bugg a dee. Léegi dafa am leneen lii nii nag, lii man nag duma ko dee, waaye dama dee dégg ñu ne comme soo ko lii, xam nga ba léegi mu ngi saf jinja. Ñu bari dañ ko dee def si, musuma koo try waaye dinaa ko try. Dañ ko dee def parce que bii dama si sotti pineapple bi moo tax, so bii dama koo tuur. Waaye ñu bari dañ dee jël lii ñu def ko si pot, def ko seen fridge bi. Xëy na léegi-léegi sooy season dara nga jël rek def sa season, xam nga jinja bi daf see saf. Waaw, ñu bari nag, waaw, dama ko dee gis waaye musuma ko try, waaye dinaa ko try parce que dama am fàtte woon loolu, moo tax ma def fa pineapple bi. Munoon naa koo def fii rek, waaye noonu ma def ko fii, waaye next time. Waaye daf dee baax soo paree lii danga koo jëlee parce que ba léegi jinja bi mu ngi fa, ba léegi jinja bi mu ngi fa. Danga ko denca rek, sooy def season da nga génne ko rek seasoné ko ko. Waaw, soo mu ngoog, xam naa ne lii moom tey su ma ko defee si fridge bi ba mu sedda, ba ma am suma ay sax ba paccal ko si, def suma jokk hii, xam naa ne Fati Kundaay tey dinañ am lu leen neex lool. Waaw waaw, bii nag Fati Kundaay, suma chéri boy Mariama Ndey Sukay, képp koo xam ne Fati nga am nga uyoo rek, Umu Kee, Fatima, yéen ñëpp, macha Allah, yaa Marisol, Fati, yéen ñëpp invite naa leen, may naa leen bii nii. Waaw waaw, di si mayaale tamit jaageen, caameen, ñëpp, macha Allah, suma chéri koko yi nga xam ne dañ ma nopp, ma nopp leen, yéen laa may bii tey. Suma paree ku nekk na toog rek xaal, dinaa leen ko defal si xaar ba mu sedda, ma defal leen ko si seen si jog, indil leen ko. Yéen daal tey daal soo leen ndogoo ba pare. Ma gaañi, mu ngoog, gis ngeen fu mu nekk, comme ni ma leen ko wanee woon rek, yëpp pare na ba ma def suma jog. Jinja bi ngi nii, ma ne ko it's very easy, waaw, pour defar, comme ni ma leen ko wanee step step si ma leen wan rek. Xëy na soo leen ko lifinee rek jinja, man ma ne ko xam naa ne sax daanaka ñëpp mun nañoo defar jinja. Ma ne ko Gambien bi moom ak Sénégalais bi moom togga rek la ñuy def, macha Allah. Waaw, loolu moom dëgg bu set wéj la, waaye ma ne ma xëj na togga yee uti rek ak def ak nuñ naka la nit ñi dee defaree rek moo utee. Moo tax rek may indi suma contribution fii nii, ne man tamit nii laa dee defaree jinja. Mu ngoo. Kon nag comme ni ma ko waxee woon rek, Fati Kunda, yéen toog leen rek, ma indil leen seen juice, ginger juice, ngeen dog ba suur rek naan. Jaageen, caameen, maa leen may bii tey nag. Suma chéri koko yi ñoom laa may ginger juice bi. Waaw, si ñoom lay dooree, macha Allah. Di leen wax ne jërë ngeen jëf li ngeen jël seen time ñëw toog di seetaan. Di leen wax ne thank you very much, thank you very much waa Kër Fatou, Damel Consultant, yéen ñëpp di leen wax jërë ngeen jëf si support bi, di share suma videos yi. Thank you. Ak képp koo xam ne yaa ngi share suma videos, maa ngi laa wax thank you very, very, very much. Waaw, thank you moom foog naa ne su fekkoon ne am na lu ëpp thank you, loolu laay wax. Waaye di leen wax yéen ñëpp jërë ngeen jëf, appreciate naa seen time bi ngeen jël di seetaan suma videos yi. Thank you. Share leen vidéo bi, subscribe, like. Jërë ngeen jëf, thanks.